Ti waxtoo genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal, ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Xëtt worma ak kàddu yu ñàkkee teggin la ñu wooloo journaliste bi di Adama Gaye ci suba cuuy këram tey, dikk di ko déglu ci mbir mi. Des na ci ànd ak yéen ci leeral yi ñu ci am ci xibaar. Commandant brigade Koumpentoum Tamsir Sané denc nañ ko tey ji ca Sëgi Yoff. Gendarmerie delloo ko njukkal lu mujj ci aw tiis. Ministre de la Défense ni nag des na jàpp ñu ko def. Tey lañ doon jeexal waxtaan wi ci projet bi aar mango ji ci gunóor bi koy yàq. Beneen projet la ñu nisër ngir mu wutu bi jiitu woon, nde amul njëriñ daanaka ci xeex bi. Gannaaw subaak jàmm incha Allah la école privée yi di dakkal njàng mi ci étudiants yi nga xam ne dañ leen orienté ci privé bi, gouvernement bi di leen fayal. Mu jur njàqare ak jaaxle ci étudiants yooyu nga xamante ne ni avancé wuñ dara ci programme bi. Ñaareelu pàcc ba tàggooy tàggat yaram, kaddu yu njëkk yu Eumeu Sène ci rajo bu mag bi. Mu ni nag amul benn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram jamono ji, mi ngi sant bu baax a baax tey félicité ki ko daan démb ci làmb ji di Modou Lo. Ñaareelu pàcc bi ba tey en classe ak li ci yéenekaay yi lañ koy jeexale.
Makumba Bey.
Yëkkati kàddu yu tegginewul, amul worma, moo tax ñu daal di woolu journaliste bi di Adama Gaye. Tey ci suba nag lañ ko daal di jëli ca këram ga ca immeuble Kébé. Division des investigations criminelles nag doon ko déglu tey jii, tàmbali woon ci 11h. Liñ ci mujjoon am ci xibaar mooy loolu. Ñu ànd ceeg leeral yi Alaaji Njogu Jeen.
Ci xibaar ñu jege dossier bi, journaliste bi ne woon fii Jeune Afrique, dañ koy déglu ci ay post yu mu def ci Facebook, di post yoo xam te ne da siy ŋàññ bu baax a baax njiitu réew mi, dem sax bay xotti war maam. Ñii di waa dikk di déglu Adama Gaye ci teewaay avocat am maître Khoureychi Ba. Liñ koy toppee nag di bind ay mbir yoo xamante ne dafa safaanoo ak teggin gi war a am ci penc mi, muy mbir moo xamante ne nag article 256 bu code pénal da koo daan. Article boobu fësal ne daan jaan weer jàpp 2 atu kaso, teg ci tam alamaanu 5000 ba 60,000 bépp nit boo xamante ne dafa yor ngir jaay wala séddale wala bokk importé wala transporté wala tamit affiché ci lu ñëpp teg seen bët wala loo xamante ne kenn xamu ko, bépp bind, dessin, peinture, film, affiche wala image boo xamante ne dëppoowul ak teggin yi war a am ci penc mi. Journaliste bi di Adama Gaye, tey ci suba teel la waa dikk yi tey ji jëli ko ca këram, daal di koy jàpp. Ci xibaar sax moom Adama Gaye soo moywul dañ ko nar a defeere, maanaam jëbal ko procureur.
Adjudant major Tamsir Sané moom delloo nañ ko boromam tey jii, rob ko ca Sëgi Yoff, gannaaw nag njukkal lu mujj li nga xam ne gendarmerie amal na ko, ñu daal di ko koy tëggal ca caserne Samba Diéry Diallo ci kanamu ay bokkam ak itam ay naataangoom yi mu doon bokkal liggéey bi ci tiisu mité miti. Pape Balla Gueye.
Mu ñàkk bakkanam waxtu bi nga xam ne dafa nekk ci service commandé. Adjudant major Tamsir Sané delloo nañ ko njukkal bu baax a baax, moo xam gendarmerie nationale wala réew mi yëpp. Gannaaw 32 at yoo xam ne def na ko ci gendarmerie bi, commandant légion est lieutenant Ibrahima Simbow ci njàqare mu ngi rafetlu bu baax a baax liggéeyam gi nga xam ne def na ko ci gendarmerie nationale.
Chef yi ak ñeneen ñim doon liggéeyandool ñëpp rafetlu nañ ñi nga xam ne noonu la ko doon defee, rawatina ci rigueur bi, waaye tamit professionnalisme bi mu ci àndaloon. Li nga xam ne mooy dernière notation bi, ñu ngi koy présenté benn gradé boo xam ne dafa yaru lool, ànd ak professionnalisme, waaye tamit boole ko présentation bu jéggi dayu. Ñëpp rafetlu ci li nga xam ne mooy liggéeyam, rawatina ci li nga xam ne mooy commandement brigade.
Commandant de brigade a félicité.
Njaboot gi nag ba tey faatuk adjudant major Sané mu ngi leen jàpp ba tey, ba tax na ñenn ñi sax mënuñu téye seen bopp. Mu nekk rakk ci ki nga xam ne moom mooy Tamsir Sané, Roger Youssouf Sané nag muy rafetlu bu baax a baax taxawaayu askan wi, waaye nag taxawaayu kilifa yi doon na loo xamante ne lu ko yéem la, lépp rek ngir yoon daal di def liggéeyam.
Am nañ si dal te am nañ si njiitaay bu rafet ni ñu gungee woote yi fii, réconfort yi. Defe naa boo ñàkkee benn nit nga am loolu yëpp, gëm naa ni ñàkkuloo. Tey moom gis nañu suñu mag, suñu rakk, suñu xarit woon ni ñu koy wooyee, suñu jëkkër, taxawaay bu mu amoon si dëkk bi ak sympathie bu ñuy ni ñuy témoin bu mu doon pour ñun rek. Lépp lu ñuy def, dama yaakaar ni bu ñu ko defee pour Sénégal yëpp moo gën si.
Gannaaw 32 at yoo xamante ne kii di Tamsir Sané liggéey na ko ci gendarmerie nationale, tey jii nag ñu ngi ko yóbbu këram gu mujj muy cimetière bu Yoff.
Jërëjëf Pape Balla Gueye. Ca booba jamono kilifa ya fare ca diwaanu Koumpentoum gi jëye ji tàmbale woon, bëgg nag waa gouvernement bi gën leen fàttaliku bu baax a baax, yokk kaaraange gi, yokk nit ñi, yokk jumtuwaay ya, ndax léeg-léeg.
Néew doole gi day feeñ lool ba nit ñi am fitu mën na leen a songu. Ñu déglu ci nag secrétaire municipal ba Bassirou Fall ci jokkoom ci téléphone bi ak Alaaji Njogu Jeen.
Ci weer yi ñu génn rek am na yu am, donc ay boutiques yu ñu dajji, ay places yu ñuy dajji, sàcc ko, ñoo xamante dañuy jël seen i bagage dem. Donc dafay am. Bon, xëy na bii yoon li tax mu gën a garaaw mooy commandant bi lu mu ñàkk bakkanam ci songu yi moo tax xëy na mu gën a garaaw. Donc ñëpp yëpp ko aussi, mais li fay am la, dafay faral di am la. Donc loolu aussi day manque de sécurité bi daf koy wane bu baax daal. Dañuy bëgg di ñaan aussi nguur gi ak événement yi nga xam jot na am fan yi au niveau du département de Koumpentoum ba mu conduire ci décès wu commandant de brigade Tamsir Sané. Donc ñu profité ci ñaan ci état bi mu xaw a gëstu ci département bi, donc fexe au moins nu mu leen joxe benn camp militaire wala mu jox leen benn commissariat de police wala mu renforcer sécurité bi au niveau du département, jox gendarme yi nga xamante ni ay moyens la ñuy laaj ak moyens humains ak matériels yi nga xamante ni mën a faire face à l'insécurité ci biir département boobu. Booy xool département bu Koumpentoum dafa am frontière ak réewu Gambie. Donc te nga dugg ci biir Koumpentoum génn jëm Gambie dafa nekk loo xamante ni lu yomb la. Donc la preuve mi ngi nii tey, ñi nga xamante ni tey ay assaillants la ñu def dugg Koumpentoum dafay ñaaw def ba tey kenn mu leen retrouver, xamuñu ndax dugg nañu Gambie wala dugguñu Gambie. Donc yooyu yëpp donc dafa war a nekk loo xamante ni dina pousser état bi au moins mu jëm ñu gees ci nu mu gën a gaawee, sampal ñu camp militaire boobu noonu, wala mu renforcer sécurité bi au niveau de la brigade de gendarmerie, wala sax mu jox ñu commissariat de police comme dans tous les départements du Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Maa ngi ko doon junj ci njalbeenu xibaar yi, 31 gannaaw suba ak jàmm incha Allah ci la établissement privé yi nga xam ne dañ leen a wàlliloon lenn ci étudiants yi doon am yu mënul woon a dem ci université publique yi. Étudiants yooyee ñoom nag kon àllarba ak jàmm la seeni cours di arrêté, ndax ñoom nee nañu ci la ñuy tëj te duñu ko wéyal. Loolu nag jural leen njàqare tey ji ba ñu fa demee ci école bii di ITECOM, fekk ci ñooñ nee nañu fi mu ne nii li ñu amagum ci programme bu dee fa lañ nar a yem dina métti ci ñoom, mu jur njàqare. Ñu ànd ci ak reportage yu Amadou Sabar Ba.
Récréation moo jot, Xaadim ak ay xaritam ñi ngi taxaw ci seen buntu école ITECOM, ñi ngi waxtaan ci actualité, di paasante li nga xam ne sax mooy benn kaasu café Touba ci li dox ci diggante nguur gi ak cadre unitaire bu organisation bi ëmb établissement privé yi nekk ci enseignement supérieur. Ndongo bi nga xam ne mi ngi jàng lii di transport logistique mi ngi ñaawlu lu ni mel.
Responsabilité boo xamante ne si dafa partagé entre l'État ak école privée yi, te soo xoolee état moom moo war a garantir une éducation de qualité et que aussi les écoles privées, man yaakaar naa ne ñun rek ñoo si perte, parce que ñoom bu fekkee nguur gi ñoom li ñu am am nañ ko ba pare, borom école yi ñoom aussi réussir nañ, professeurs yi réussir nañ.
Boubacar moom nëbbu ci lenn, di jàpp ne kii di nguuru Sénégal moo nekkul ci yoon. Ndongo li nga xam ne day jàng informatique di xam ne nguur gi moo waroon a respecté ay accords yi nga xam ne signé woon na ko ak établissement privé yi.
Personnellement ànd naa ak professeurs yi parce que li ñu war a réclamer la ñu doon réclamer. Soo nekkee yaa ngi di liggéey, dañ lay war a fay.
Bu weesoo coow li nga xam ne moo dox ci diggante nguur gi ak établissement privé yi, ndongo yi ñi ngi ñaawlu li nga xam ne mooy qualité enseignement yi.
Man étudiant informatique la, ñu ne moom maa ngi subir formation en informatique depuis ma nekk fi ITECOM, mais ba léegi gisuma benn machine lu ma xam ne ni mun naa def foofu pratique.
Ci communiqué bu mujj, cadre unitaire bi nga xam ne moo ëmb établissement privé yi di xamle ne rek bachelier yu année 2019 yi fas yéene ñu leen a dalal ren ji ci seeni école yi.
Ñu ànd ak yéen ci reportage bi ñu jagleel tey ji jafe-jafe yi am nag ci mbassin bi di Getzner, ndax nag njëg gi dafa yokk. Benn conteneur boo xam ne nag moo ci yaboon lu bëree bëri waroon a yegsi ci julli gi, mujjut sotti nag 3 weer boobee ba léegi mu daal di ticc ca Italie ak bateau bi di Grimaldi waroon ko indi te mujjul sotti ci conteneur yi nga xam ni moom la ñu ko doon yàpp. Moo tax nag njëg gi mètre bu ne jaaykat yi nee ñu daal ci dolli 400, 2000 yim doon jar mu yokk ba léegi 12 000. Ñu ànd ci ak reportage yu Nafissatou Sylla.
Bazin Getzner jafe na loolu nga teg ci bët ci marché HLM. Faw nga wër boutique yépp ba tombe ci yenn yooye nag ñu koy jaayee 2400 mètre bi. Tissu bi manqué, li ko waral ni conteneur yi la ñu bloqué ci Italie ci bateau bu compagnie Grimaldi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Kane di commerçant.
Avant koor lañu mu ngi Italie parce que nee nañu dañuy contrôler conteneurs yi benn par benn. Ci li ñu wax ñu ni ëpp na 4000 conteneurs. Ñun ay baadoolo lañ, suñu bagage bu ngi tëdd loo xam ne warutoon def 2 semaines, def na 3 mois.
Ci Yeneen xibaar yu ñu jot, li waral ñu daal di bloqué conteneur yi mooy coowal drogue bi ñuy dégg ci weer yi ñu weesu te mu amee woon ci bateau yooyee. Situation bi la nag di indil jafe-jafe jaaykat yi.
Xaalis bu tëdd bi te loolu lépp ci banque la ak lu ñu la abal ak yëpp, léegi non seulement jotoo ci, amoo ci, mais waroon nga jot delloo nit ki yëpp, mais loolu yëpp léegi ñu ne te du amul fenn foo koy jooyee.
Ci tabaski bi la nag, bu Getzner amul, yeneen piis ñu ngi fi, waaye mu mel ni jëndkat yi li leen gënal la du leen lu dul Getzner, bu ñu sukkandiku ci Fatou Bintou di commerçante.
Da ngay gis ku ñëw ne la Getzner, nga ne ko Getzner amul, te da ngay xam comprendre ne wër na marché bi yëpp amul. Su la laajee nga ne ko amul rek, mu daal di mel ni ku désolé. Yow yaa koy convaincre soo si magasin riche bi.
Li bazin Getzner manqué indi na njeexital ci njëg bi ci yenn piis yi ngay dox ba daj ci marché bi. Aïcha Dieng.
Getzner gaa sax toujours dafa mos a nekk top, mais ren dafa yéeg ca kaw, dañoo gën a yéegal niveau. Ñu ngi koy jaayee 11 000, 12 000, 10 000 amatul léegi. Dafa manqué, amul. Pièce bu nga jëndee ay 280, loolu mënoo koo jaayee moins de 11 000, 12 000.
Ngir client bi le, lu mu cher cher cher, jënd ko moo ko gënal la.
Jaral na ma ko trop, ndax lan? Parce que sama bëgg-bëgg la, loolu rek a tax mu jaral na ko.
Ay at a ngi nii li di bazin Getzner, Sénégalais yi taamu nañu ko loolu. Way jënd yi nag mu leen di jaral lu bëri ngir ñu daal ci mën a sol, mën a bégal seen bopp.
Li nga bëgg ak li nga suwaa moo tax loolu ngay tànn.
Projet bi nga xam ni ci la ñu doon xeex gunóor bi matt mango ji di ko yàq bu baax a baax, moom nag tey jii la ñu doon càmbar la ñu ci amee ci ay résultats bi ñu ko tàmbaleek léegi. Waxtaanee foofee nag beneen boo xamante ne ni moom la ñu ni sër ni moo ko war a wuutu, war ko mën a ëpp njëriñ ci ñi nga xam ne nag mango ji dañ ci jëlee xaalis bu bëree bëri. Waa CEDEAO ak yeneen réew yoo xam ne bokk nañ ci Union européenne fas leen ci yéene jàppale. Sampoon projet bi nag 2015 ba léegi. Tey jii nag biñ doon wax li nga xam ne def nañ ko ci ay jéego, ci la ñu ko xam ne ni beneen bu bees dina ñëw. Ñu beneen jotaayu xibaar, Aji Maguette Ndiaye. PLAMF mooy plateforme mondiale des femmes entreprenantes. Ñoom nag dañoo bëgg a weccaloo seeni xam-xam ak seeni expérience ci ñeneen ñi nga xamante ne ni nag àgguñu foofu. Looloo tax nag ñu amal benn formation yoo xam ni ci la ñuy jaaralee lu ni mel, rawatina nag ci wàllu xarala yu bees yi, machines yeeg ordinateur yeeg internet bi. Loolee nag bu ko defee jigéen ñi mën a moom seen bopp ci wàllu bu baax a baax. Dañ ciy ànd ak ki nga xam ni mooy Madeleine Sonko, moom mooy njiitu plateforme bi, ci micro Oumou Kalsom li.
Femme entreprenante bureau Sénégal dañuy def ay atelier ci 2 fan yi, muy tey ak suba, le 29 ak le 30 juillet, pour joklanteeg jigéen ñi ci seen ay soxla au quotidien yu ñuy jaf jëglantool ci seen yëngu-yëngu, ci seen liggéey yu ñuy def, pour que jigéen bu fi ñëw mën partager ak wax ak yeneen jigéen yi nga xam ne ñoo am expérience wala amuñu expérience, mais lépp luy soxlu jigéen yi di yëngatu ñu waxtaan ci, te ku nekk tamit gis ci sa bopp. Daf leen di indil comme ndaxte tey boo leen gisee jigéen yi toog Kédougou, jarul ñu ñëw Dakar pour ñu xamanteeg ñoom wala ñuy def business, mën nañ toog Kédougou ak TIC yi jàppale leen pour ñuy jaay seen, ñuy faj seen soxla, di jaay seen marchandise wala di ut yeneen client. Voilà, donc pour man TIC yi dafa important ci autonomisation jigéen ñi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Abakumba, di nuyu ñëpp.
Kaddu yu njëkk yi Eumeu Sène yëkkati démb ginnaaw jël bu métti bi.
Kon tey lañ ko yëkkati fii ci rajo Futurs Médias. Moom kon xëy na daa di gërëm ñi nga xamante ne ñoo ko doon jàppale ci combat bi, indi tamit ay leeral ci état de santé am ginnaaw kaw bi nga xamante ne kon moom la jëlee digganteem ak Modou Lo. Ñu déglu Eumeu Sène ci waxtaan bi mu Sekk ak Malal Junior Diagne.
Non, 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 vraiment aw ma benn gaañu gaañu, yëguma sax ni am na fenn fu mu métti. Sérieusement, damay wax te Yàlla suñu borom tax. Bon, jël naa coup bi, xam nga, kaw na, mais après bon, ça va quoi, jug naa dem suñu yoon, am benn benn benn. Wax dëgg Yàlla, sama kër laa ñibbi. Xam nga, maa ngi félicité Modou Lo bu baax a baax a baax. Làmb la, xam nga, suma rakk la, comme ni ñu koy waxee rek. Yàlla koy di koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko ndam li jik. Bon, sport la. Bon, man mi ñëwoon ci làmb ji, xalaatu moon sax ni bon, combat bi noonu lay demee. Lu ma bett la sax man mi sama jëm bopp, mais damay delloo lépp ci Yàlla, ci loxo Yàlla suñu borom. Moom nag, Yàlla na ko victoire bi jik, loolu laa koy ñaanal, di félicité waa Parcelles yëpp ak bépp supporter am. Làmb la, ku munti daan tam ndam lu génn Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, voilà tout. Parce que tey làmb dafay jeex, ëllëg dañuy ànd. Làmb day jeex te vie bi dafay continuer. Bon, loolu la quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla, bon, sant Yàlla bu baax a baax. Aw ma sax fenn fu ma yëg ni métti na sama yaram, wax dëgg Yàlla, fenn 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 suma yaram, fenn fenn. Bu mu jógee ci làmb ji, tooxaan naa waxtaan ak sama mag, na ko lan moo xew, nan la combat bi demee. Mu ne ma combat bi, bon, Da nga daanu. Moo ko nan laa daanu, mu bañ a wax. Ma ne ko man góor laa te sportif au niveau laa, du ma sportif bu ndaw. Man góor laa te damay dem ak suma dignité. Yow laay laaj la moo xew. Combat dama kaaw, mu ne ma si da nga jël ko kaaw. Ma ne ko nañ dem ànd ak ngor tamit aussi, parce que làmb la. Yàlla muñ daa may moo ñu xañ ma ànd ak moom, ànd ak sumay bokk.
Ndeysaan, kaddu yu rafet yu jóge ci roi des arènes.
Fair play, fair play Eumeu Sène kon en exclusivité ci rajo Futurs Médias, ginnaaw kon jël bi nga xamante ne moom la am démb digganteem ak Mamadou Lo, nekk kon léegi roi des arènes. Basketball kon nañuy waxtaanee tirage au sort afro basket bu jigéen ñi te ñu war ko amal Ndakaaru à partir du 9 août. Tey lañ koy amal bu 19h jotee ci ab hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru. Ci la ñuy xam kon Sénégal ñan ñooy doon adversaire de poule am. Ren nag li ci bees mooy dañuy def ñeenti poule, poule bu nekk mu am ci ñetti équipe. Xam nga avant ñaari poule rek lañ doon def, suñu génnee daal di jouer kon deuxième tour bi. Léegi quatre poules de trois la. Kon ci ngoon incha Allah bu 19h jotee nañu xam Sénégal ñan ñooy doon ay adversaire am ci wàllum poule. Gaynde yooyu kon ñu ngi wéyal seen préparation jëm ci afrobasket boobule. 15 joueuses ñoo des kon ginnaaw bu ñu wàññee groupe bi di ay joueurs yoo xamante, joueuses yoo xamante ne kon jot nañoo entraîné tey ci suba ca Stade Marius Ndiaye. Soda Thiam teewee na ko.
Gaynde yu jigéen ñi nag ni ki tey ji ci suba ca stade Marius Ndiaye la ñu daal di tàggatoo ci diirub 1 waxtu ak 15 simili. Ña fa newoon nag ñu gis ci kii di Ndeye Thiama Camara, moom nag bi moo nekk guléet ñu woo ko ci équipe nationale bu Sénégal. Ay atam toll ci 21, moom mi nga xamante ni ca Bilbao la jëm ci saison gi, rafetlu na li mu bokk ci équipe gi le.
Donc méttiwul daal parce que nekk nañ équipe ñun ñëpp, mag ñi aussi ñëw nañ accueillir nañu comme seeni rakk aussi. Donc ba ñu ñëwee méttiwul, dañu ñëw adapté wu ak ñoom entraînement yi yooyu tout ça. Je pense que loolu rek la, mais je pense que entraînement bu bëri la aussi, un peu de charge, mais du dara quoi. Waaye pour ñëw jàppale équipe bi, jàppale Sénégal aussi, xam ne sama dëkk la, lépp rek suñu borom la tënku daal.
Beneen joueuse di Fatou Diagne, moom nag jotoon na sol maillot équipe nationale bu Sénégal, waaye nag loolu ak petite catégorie bi la, U16 ak U18. Bii tamit moo nar a doon guléet mu bokk ci senior yi. Lam ñu xamal nag nee na wute na, waaye dina def kem kattanam bala ñuy xaar ci moom ñu gis ko.
C'est totalement différent ndaxte bii beneen expérience la. Da nga ñëw fekk fi ñe mag ñi mën a basket, di dem di la conseiller, ngay déglu, di topp seen gannaaw, di def erreur ñu lay rectifier. Sama projet équipe nationale mooy aider équipe bi li ñu manqué physique, daw, njool, rebound, affaire yooyu noonu yëpp. Lu ma ci mën a joxe dinaa ko joxe, bàyyi ko ci terrain bi. Pare nañu ndaxte gars yi yëpp am nañ expérience, physique baa ngi fii, ñu ngi chaque jour ñu ngi joxe di poussante, ku sonn keneen jël sa morom, donc on est ensemble.
Naam, ñoom ñaar ñëpp bi moo nekk guléet ñuy bokk ci senior yi, waaye nag Ndeye Thiama Camara ak Fatou Diagne yëpp teg nañ seeni gët fu sori. Bëgg nañu sax ci liste 12 yi ngir gën a dooleel secteur intérieur bi.
Jaajëf Soda. Kon Lion yooyu leen nañu xam yan équipe la ñu bokkal poule bu 19h jotee ci tirage au sort bi. Wàllum football, transfert Idrissa Gana Gueye, xamal nañ ni kon démb la yegg foofu ca Paris. Ci yoon kon ci waxtu wi di ñëw dina def visite médicale am, daal di kon xaatim contrat 4 at ak club parisien bi. Nañ ci ñëwaat incha Allah suñu xibaar yi ngoon incha Allah bakumba.
Ñu àndoon ci tàggat yaram ak Youssouf Bodian, tabbi léegi ci en classe, àndaat ci ànd ci ak Alaaj Ndiogu Diène.
Daleen ak jàmm. Ñuy def tey xayma atum njàng 2018 2019 bi jeex. L'école Sénégal am dal ci at mi ndaxte yëngu-yëngal yi bëriwu ci woon. Teewul nag résultat examen yi baaxul. La ñu yëngu ci wàllu njàng mi ci Ziguinchor di joxe seen xalaat ci mbir mi. Reportage Lamine Bax.
Ziguinchor daanaka 100 boo jël 26 ñu jot am li nga xam ne moo di bac bi. Ci xalaatu ki jiite kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb chef d'établissement yeeyoo fi ci Ziguinchor, mbir la mi nga xam ne kenn mënu ko comprendre ndaxte année scolaire bi daanaka amuloon perturbation. Tako Keita jàpp ne faaw ñu toog gestu xool lan moo waral li ni mel.
Jàngale ren bi moom ñoo ngi sant Yàlla, amuñu perturbation. Moo di grève yu métti ñu am ak toog ay un mois, 2 mois et plus sax jànguñu. Ren moom daluñu, waaye ñëpp mën nañ gis ne vraiment examen yi ren moom daanaka surtout ak bac bi moo gën a am problème. Boo ko ñu def jàngat bi nga xam ne da ngay xool daal.
Syndicaliste yi ñoom it jaaxle bi ñu mel la ñu amee, waaye jàpp nañ ne li jëm ci wàllu organisation examen yi la ñuy gën tuumal. Boubacar Ndaw moom mooy secrétaire général adjoint bu section départementale SAEMS bu Ziguinchor.
Duñu convoqué correcteur yu bëri te suñu eggee foofu ils ont un temps record bi nga xamante ne dinañ leen ne en un temps de jour rendre leen copie. Sur beaucoup de copies il y a pas beaucoup de correcteurs et puis.
Bu ñu ñëwee, ils ont la presse des tas de copies à corriger en un temps record, te loolu génn.
Kuréel bi nga xam ne moo ëmb waajur ndongo daara yi, ñoom it résultat yi nga xam ne Ziguinchor def na ko neexu leen, waaye ñoom jàpp nañ ne bokk nañu ci ñu gën a waral résultat yooyu, ndaxte encadrement xale yi ci biir kër gi dafa wàññeeku bu baax a baax. Ousmane Diémé moom moo jiite APE bu Ziguinchor.
Ñun parents yi, xale yi su ñu demee vacances, c'est vrai, vacances pour ñu noppalu, mais vacances pour, c'est pas vacances pour abandonner carrément les livres.
Fii ci Ziguinchor, ñi sekk wàllu njàng beeg njàngale mi nangu nañu résultat yi ren baaxul dara, waaye it weddiw ñu ne responsabilité yi seen diggante la.
Njiitu syndicat bi di CUSEMS authentique di rafetlu dal gi am ren ci njàng mi, teewul nag dàmboo ci di indi leeral ci lan moo waral ba résultat yi baaxul.
Jàngalekat yi tamit nekk ñu at mu ne ñuy grève di grève rek. Yenn saa yi ñu won Sénégalais yi ne naam suñuy jafe-jafe taxawuñ ci niñ ci war a taxawee, waaye pour won leen ne am nañ benn yàqin ci ni yëf yi bu baaxee ñun la gën a baaxal, moo tax yenn saa yi jàngalekat yi bàyyi dara ci li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Mais teewul nag jafe-jafe yi mi ngi fi ba léegi, parce que président Macky Sall, gouvernement moom ba léegi saafara yi taxawuñ ci, parce que jàngalekat yi tey lañ gën a am ay ñaxtu. Nit ñi mënuñu comprendre lu tax examen yi résultat yi mën a bon ni mu bone, ndaxte ñëpp dañ doon xaar comme ren dal am na, ñu ngi doon xaar résultat yi baax, mais malheureusement ci BFEM bi comme ci baccalauréat bi, wax dëgg Yàlla, résultat yi ca tukkee moom bon na bon boo xam ne dafa jéggi dayo. Xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon def bac ren ji, ñoom ñoo nekkoon première daaw. Ñu koy tuddee classe préparatoire, mooy fa nga xam ne fañ leen di tàggale di leen waajal. Waajal ba nag moo baaxul, ndaxte ba ñuy grève ñoom dañ doon ñàkk ay heures yu bari, ay waxtu yu ñu waroon a jàng. Te ba ñuy defaraat at mi pour que ñu mën a def examen yi, ñoom dañ leen a fàtte, defuñu benn programme boo xam ne day indi la ñu ñàkkoon ñu dab dabaatal ko.
Dañuy jeexal ak nataal bi ñu leen di xamale tey ak élève troisième bi gën a xarañ ca département bu Thiès, moom Ndiaga Ndiaye, nekk bëgg lool li di matière scientifique yi. Nataalam ak Cheikh Anta Diop.
Ndiaga Ndiaye du CEM de Ndoukoumane, commune de Touba Toul, troisième.
Boo ko gisee, ku noppi la, yaru lool, waxam bariwul. Ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo koy jàngal, ku yeewu la, am xel. Moom mii di Ndiaga Ndiaye, dëkk ci Touba Toul, moom la ñu tànn mu nekk élève bi gën a xarañ ci wàllu troisième, jiitu ci wàllu BFM ci département bu Thiès.
Kontaan naa si lool, ndax département bi ren ni loolu ñu def lii première édition. Loolu yombul, yàgg na fi, kenn mësuñu kaa def, kon tey buñ ko defee nii.
Ci sargal bi nga xamante ni ñu ngi ko doon sargal élève bu département bu Thiès, moom sax la ñu jox prix bi gën a mag ci élève troisième yi. Loolee nee na li ko ko may lenn rek la.
Non, métti na loolu moom, mais kii rek dëgër moom pour accéder. Métti na loolu moom, mais il faut dara yombul daal. Non, dama concentré, travail de groupe avec mes collègues.
Nee na sax matière yi nga xamante ni moom la gën di am ay notes yu baax bokk na ci matière scientifique yi.
Te ñaata nga amoon mat?
Mat, je vais 17 50.
SVT loo amoon?
SVT, je vais 19.
19 sur 20. Anglais bi?
Anglais bi génn ma, mais maa jëloon meilleure note bi daal, mais loolu lan ma wax.
Bu ñu ko laajee bu jeexalem njàngam lan la bëgg a nekk, ci tontom de xaw na ci indi ay jeexi jaaxa tuuti.
Non, ça moom mu ko wax.
Am na loo xalaat, Ndiaga?
Non, am na lu ma xalaat, mais wàllu médecine daal neex na ma.
Ah waaw.
Ñuy gërëm Cheikh Anta Diop ak Lamine Ba.